Suñ mbokk yi nga xam ne chaque àjjuma yéenay topp ñaan gin leen di jox. Tey ñaan gin leen di jox ci jamono jii de see baax lool. Muy boo ko defee ci àjjumay tey jii, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Te jamono ji bàkkaar yi dafa bari lool. Ku bëgg Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp, na nga déglu ñaan gi ma lay wax nga def ko. Muy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim. Ñaata yoon? Subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim 1140, muy 1140. Nga def ko 1140 ba pare nga tëje ko sallallahu ala Muhammad. Ñaata yoon? 236. Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. Képp koo xam ne nag def nga ko ba jéggalu say bàkkaar, na nga fexe la ngay jéggalu bu sa delluwaat. Waaw, waaye daal képp ku ko def jéggalu suñu borom, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp ci àjjumay tey ji incha. Ba tey subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alhasim. Képp ku am aajo ak aajo ba lu mu rëy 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 ak loo jaaxle jaaxle bëgg aajo boobu faju ci sanse, na nga toog julli gee ba pare nga julli ñaari rakka, loo sa tari baax na, nga yor sa kurus nga def astaxfirullaha astaxfirullaha 236, ba pare nga def subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim. Nga koy def noonu di ko def noonu ba am si ñaata? 666. Tëjee ko nag sallallahu ala Muhammad 92. Wallahi aajo ba lu mu rëy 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 boo ko ñaanee Yàlla, boo xëyee suba aajo boobu faju. Am na ñaari fan nag yu ci gën, muy altane ak guddig alxames. Waaw, guddig ajjuma, altane ak guddig ajjuma, képp ku ko ci man di def nga def ko ci, Yàlla fajal la sa aajo bépp ci kàttanu Yàlla. Waaw, xam nga li ngay laaj muy wàllu jaaro yi. Jaaro yi liggéey bi moo yéeme, te jaaro yi moom ubbeeku, wërsëg, xéewal, kaaraange gu doy sëkk, jaaro yi daf koo am. Moo tax yow miy wuti dara rek muy të, wala yow miy sàkku dara sonn ci lool, fexeel ba am ci jaaro yi. Jaaro yi toujours ma koy wax, bu bëggee xam lépp da nga ñëw ci Kun Fayakoun TV, boo ko bindee rek da nga am numéro beeg yépp, nga mën a woote foofu wax lépp, ñu expliquer la jaaro bi yépp. Jamono ji ñu bari waxtu julli ñu julli ko normal moom moo leen të. Dañuy tegale ay waxtu di faat ay waxtu yu bari. Comme yow li ngay laaj nga bëgg rek di julli te Yàlla tax, waxtu julli dootu la raw. Bala ngay jàppooti del jàng bismillahi rahmani rahim 21, jàpp commencé jàpp. Waaye bul di tàggoog njàpp, ngay liggéeye ngay foo mën ni dem del ànd ak njàpp boo setee. Waaye saa boo jullee ba pare dafa sallallahu ala Muhammad 99, subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon, wallahi dootoo faatati waxtu. Waxtu julli bu ñëwetee danga koy bëgg. Kon nag mi ngi noonu. Faat waxtu julli, tegale ay julli lu bari nag pexem saytaane moom moo koy def soxna si. Waaye fekk danga ko bëgg a baax, del faral di ànd ak njàpp, bul di tàggoog njàpp boo setee. Boo setul sax del jàpp rek ànd ak moom, ndax yooyu yëpp pexem saytaane la. A'uuzu billahi mina saytaani rajim nga jàng ko juróom-ñaari yoon bala ngay jàpp, wala lépp looy def nga def ko. Boo jullee nag ba pare nga jàng astaghfirullaha 99, sallallahu ala Muhammad 99. Premier jour bi nga koy def semaine bopp, wallahi dootoo faatati waxtu. Chaque waxtu julli bu jotee sa xol bi dafa mel ne danaan la gaawal julli ji, gaawal julli ji. Kenn du yeneente bi, kenn du yeneente bi wallahi. Waaw, élèves yi ma yoroon yëpp d'office lan dagg, ñi ëpp ñi des dem deuxième tour. Waaye ku dem deuxième tour na sa xel dal si ñi ma yoroon, Yàlla daan la jox li nga bëgg. Waaye nag ma jox la ndax deuxième tour point la, mu cat moom moo la fa yóbbu, cat bu ndaw. Léegi bàyyil ba ne suba la nga wut ñetti mbuusu gerte ak juróom-ñaari fooy balance, génnee ko saraxe ko. Waaye nag ngay faral sa big bi nga yor, wala ngay faral allahu jibrilu Muhammad, allahu jibrilu Muhammad ba keroog examen yi di jeex. Wallahi deuxième tour ba nga dem dan la koy jox. Waaw.
Bu dee ñuy def BFEM ak yépp ci leen bokk. Bàkkaar yi bari na lool, bàkkaar yomb na lool. Tey la àjjuma, tey la vendredi. Li ngay def ba Yàlla jéggal la say bàkkaar, yow mi may jox nopp, yow mi may seetaan, li tax Yàlla jéggal la sa bàkkaar ci bisu vendredi bi, ma wax la ko tey. Waaye na nga bàyyi xel, boo jéggaloo sunu borom ba Yàlla jéggal la, la nga doon jéggalu fexeel ba bu sa jaaraat. Buñ jullee tàkkusaan ba pare, nga def lan? Subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim 1140, muy 1140. Nga tëje ko sallallahu ala Muhammad 92. Jéggalul sa borom say bàkkaar, la nga mas a def lépp Yàlla dana la ko jéggal. Waaye na nga bàyyi xel, bu la jéggalee bul delluwaat sa loola. Waaw, bépp feebar bu nekk ci doomu aadama, nga dem nga ci médecin yi gisuñu ko, sifa da koy dindi. Sifa nag eau de sifa la, benn ndox boo xam ne boo ko xasee bay naan, lépp lu nekk sa biir te bokk ci da koy dindi. Bokkut ak yi nga xam ne day faj tànk yu metti, ndigg luy metti ak yax yoo xam ne dafa am problème. Eau de sifa bi lépp loo xam ne dafa nekk ci biir, wala danga lekk kort, wala danga lekk liggéey, daf koy dindi. Boo commencé naan daf koy wocc. Ndax dafa am ñoo xam ne feebar bi ñu feebar dañ koo raxaale saytaane, maanaam dañ ko liggéey Yàlla liggéey boo xam ne liggéeyu sayaatin la. Boo xasee ba lekk rek, chaque jour day dox sa biir, chaque jour muy yëngal sa yaram, doo xam fu mu ne. Mën ngaa dem ci hôpital yi gën a mag, duñ xam feebar bi fu mu ne. Waaye yow mi nga feebar, yow mi feebar, danga xam ne yow am na lu nekk sa yaram. Loolu eau de sifa da koy di. Sénégal, nan moytu kàddu yi te maanu, nan moytu kàddu yi te maanu. Sénégal ngay fekk problème mu jàmbur, ñu dugg ci jël ko mel ne ñoo moom problème ba. Bu fekkoon tey àjjuma ji képp ku def audio ñu teg ko ci jumaa ji, wala képp ku def vidéo ñu teg ko ci jumaa ji, am na ñoo xam ne tey dañuy xaru, du nangu ñu teg seen audio, du nangu ñu teg seen vidéo. Kon nag nan maanu, nan maanu ci yëfi jàmbur, nan maanu ci yëfi jàmbur, nan maanu ci bàkkaarub jàmbur, nan maanu ci jëfi jàmbur. Tey nag dañuy wax lan mooy saraxu soow, ndax ñu bari dañ leen koy digal, ñu nu koy waxaat. Nit ki faaw mu xam ay saraxam, faaw mu xam lan mooy sarax. Waaye saraxu soow moom, ñi nga xam ne dañoo amee àndandoo muy wàllu jinne, nga xam ne ni seen yaram day diis, bu ñuy wut ñetti mbuusu soow di ko fanaanoo, buñ xëyee saraxe ko, seen yaram day woyof tooy. Te foo fekk kuy daanu ay jinneeg yooyu, boo jëlee soow taqal ko ko mu dal, dootul yuuxooti, dootul def dara. Wàllum saraxum soow moom pour yaram bu diis la, ak yaram buy tàyyeel, ak wàllu rab muy àndandoo. Kooku moom saraxu soow la. Waaye nit ki loolu lépp bala mu koy def war naa xam moom lan mooy ay saraxam, lan mooy suur bi, lan la fa war a saraxe, lan mooy suuram. Ndax jamono ji taxaw seetlu dafa baax lool, tëb tëb rek di def dara te xamoo lu mu doon moom. Tey nag dañuy wax lan mooy saraxu soow, ndax ñu bari dañ leen koy digal, ñu nu koy waxaat. Nit ki faaw mu xam ay saraxam, faaw mu xam lan mooy sarax. Waaye saraxu soow moom, ñi nga xam ne dañoo amee àndandoo muy wàllu jinne, nga xam ne ni seen yaram day diis, bu ñuy wut ñetti mbuusu soow di ko fanaanoo, buñ xëyee saraxe ko, seen yaram day woyof tooy. Te foo fekk kuy daanu ay jinneeg yooyu, boo jëlee soow taqal ko ko mu dal, dootul yuuxooti, dootul def dara. Wàllum saraxum soow moom pour yaram bu diis la, ak yaram buy tàyyeel, ak wàllu rab muy àndandoo. Kooku moom saraxu soow la. Waaye nit ki loolu lépp bala mu koy def war naa xam moom lan mooy ay saraxam, lan mooy suur bi, lan la fa war a saraxe, lan mooy suuram. Ndax jamono ji taxaw seetlu dafa baax lool, tëb tëb rek di def dara te xamoo lu mu doon moom. Moo tax keroog waa ji ne ma saraxu gerte lay wax.
Ma ne ko ban gerte? Gerte noflaay dafa am, gerte kemm am, gerte caaf am, gerte xottu am. Bu dee wàllu jongante wàllu xëccoo dara nga bëgg Yàlla jox la loolu, gerte xott ngay wut muy ñetti pot, génne ko nga saraxe ko. Moom ku nekk ci yoon di dem nag nga koy jox. Waaye bu fekkee gerte kemm la moom, kooku lan lay def? Boroom gént yu bari wala gént di ko fàtte, kooku gerte kemm lay génnee saraxe ko. Xam dafa am ñoo xam dañuy jàmbaat yaakaar buy tas wala nit dig leen dara duñ ci jot. Suuru mercredi dañ faral di génnee gerte kii kemm ak guro gu weex, lu mel ne ñetti mbuusu gerte kemm ak ñetti guro yu weex. Buñ koy génnee, maanaam bu fekkoon dañoo war a doxi loo xam ne seen yaakaar dafay tas sax, ñu génnee ko, loola da koy fànq. Moo tax sarax bu baax la lool ci képp ku yore yaakaar buy tas. Moo ñebbe bu xonq ci wàllu koo xam ne yow mi nga xam ne sa alal day tisaaroo, loo yor mu dem. Tey bu la dénkoon xaalisu jàmbur sax mu tisaaroo say loxo, doo xam fu mu jaar, nga xam ne sa loxo loo si yor rek mu dem, day ñëw waaye day demaat. Ñebbe bu xonq ngay wut 3 kilo chaque alxames, chaque sodi, al di commencé 10 heures ba 13 heures nga fay génnee par kilo, te jigéen nga koy jox. Boo dee góor jigéen, boo dee jigéen góor. Ñebbe bu xonq ñetti alxames yoo xam ne danga koy tegale, chaque alxames nga génnee ñebbe bu xonq 1 kilo nga saraxe ko. Bu ñetti alxames yi jeexee rek, loolu lépp sa alal dana daje, dootul demati comme ni nga ko daa perte mukk, incha Allah rabbi. Si wàllu sarax, ndax sarax moom lu am solo la, lu am doole la, ndax jàngale nañ si loolu lépp si Kun Fayakoun TV. Boo leen ñëwee rek dangeen gis lépp si wàllu sarax. Mooy tey gura, gis ngeen gura, jigéen goo xam ne dafa tëw a am boroom kër wala ku ñëw dem, na wut gura. Gura lay wut 129 gura, muy àddadu latif bi 129 gura bu ne mu jàng si Yàlla tiif, gura bu nekk mu jàng si Yàlla tiif 129, def ko si ndox mi. Bu paree nag si ndox mi da koy bàyyi noonu mu fanaan, asamaan si di ko tiim ba bët set, mu sangoo ndox moom, jël gura yi weer ko ba mu wow, mu sarax ko ay góor. Bu ko mënee def nag neuf parties, sarax bi nga sarax 129 yi da koy de xaaj ba mu doon neuf sarax. Bu ko defee de 29 jours la mag ñi daa wax sax, mën na ko du ko toogaat te amul borom kër. Sarax bu gaaw lool ci borom kër la. 129 doomu gura, gura bu ne nga jàng ci Yàlla tiif 129, def ko ci ndox sangoo. Waaw, ñu bari dañ doon laajaat cuuraay bi ndax jeex gim jeexoon, loo ci def rek du doy. Cuuraay bi wàllu jinne lay dindi. Képp koo xam ne ni guddi gi doo nelaw, wala ngelaw saytaane nekk ci sa wàllu yaram, wala mu mel ne dafay am loo xam ne day dox ci sa wàllu yaram, boo ko commencé suuru mu dañ. Bu fekkee ki nga xam ne nag saxaar rek fu koy sonal, day wut ci cuuraay bi, comp ko, def ko ci ndox, baxal ko, sangoo ko. Moom it ni mu doon def rek lay def. Waaye daal xale bu ndaw sax mën na koo suuroo, koo xam ne day tiit guddi wala fu mu nekk day daanu. Cuuraayu saytaane bi moom gaaw na ci loolu, mooy miracle bi. Cuuraay bu am doole la, moo tax nag duñ ci jaay par benn, par ñaar lañuy jaay, ndax wallaay loo ci liggéey du doy, te ku ne koy soxla. Waaw, foo mën a nekk nag man loolu la ko livré. Waaye képp koo xam da ngay yàmban ngelawu saytaane doo nelaw daal, cuuraay bi daal moom fexeel ba am ko. Di waxaat leen tamit ñi nga xam ne dañ doon laaj wàll hémorroïde bi. Waaw, hémorroïde bi moom dañ koy faj, bu génn beeg interne externe bi yépp, bi am picc bi surtout boobu nga xam ne mooy sonal di góoru Yàlla yi nga xam ne day wàññi seen góora bu baax a baax a baax. Hémorroïde moytu leen di toog toogaay bu yàgg. Waaye képp ko nga xam ne tamit am nga hémorroïde, boo xëyee suba na nga naan liitaru ndox, boo ko mënee na njëkk sa biir, maanaam ndox, loola dana la may doole bu baax. Bu fekkee tamit beneen hémorroïde bi nga xam ne picc bi la, dañ koy maye gratuit, na nga wut xobu tan, nga wut nga sëpp ko ci diwu tiir, laal ko ci picc bi. Boo ko defee ñetti yoon picc ba rees.
Xobi ñaanam nag nga xam ne ñun suñuy garab moom lañ ko liggéeyee. Képp ku am picc bi am na noo koy def si sensé moom mu rees. Si wàllu football muy nawetaan yi, waaye képp ku koy def première max ba day fekk nga def ko. Surtout mulki ngay bind yaatal miim yépp nga def si sa turu équipe ak carte bi nga koy footballé, bi ñuy footballé nawetaan bi nga bind ko def ko comme bu dee Pikine nga def Pikine télé bu bees wala Pikine télé bu mag, nga bind ko nga ñëw ba si stade bi nga suul ko. Billaay képp ku ko def stade boobu kenn du la fa gañe. Waaye chaque max da ngay génne 29 mbuusu glace, 29 mbuusu glace moom ngay génnee. Final rek nga jëm te da nga dem ba final jël ko. Dinaa ñëw nag si côté moyen yi. Am na équipe yoo xam ne chaque max am na moyen bu ñu war a sol ndax rawxaan bi fi féetee tax nawetaan loo nawetaan ñaara koy gañe muy sarax, ndax mbiri jinne la. Sarax moom moo koy gañe ak xam couleur bi nga war a sol yow équipe bi.